Vive le président Ousmane Sonko, vive le président Ousmane Sonko, vive le président Ousmane Sonko, vive les patriotes, vive les patriotes du Sénégal. Nii la rek, fi ngeen ko jàpp foofu kese la. Bala ñoo sori nag wala di wax quoi que ce soit, ñun Ousmane Sonko moo ñu ñor, moo ñor tey, moo ñu ñor suba. Te Ousmane Sonko gisuñu dara lu ñu koy teree fal 2024. Yow mii nag di jigéen nga xam ne tey jii nii Sénégal bu tàkkee yow la, Sénégal bu tollee fii nii du kenn ku dul yow la. Bu nekkee 40 millions moo la jaral tey jii nii Sénégal nii mu mel mu mel ko, ñii nga xam te ni ñu ngi si tëdd hôpital, ñii di si ñàkk seen alal gu dul jeex, yow kott la nag, na nga xam ne lii moom na nga ko tëddaale ba keroog ngay sangoo suuf. Le président Macky Sall nag moom lii du ñu bert parce que moom lii la mën, xam nga moom lu mu waxoon rek lay def, dinaa réduire opposition bi à sa plus simple expression. Léegi nag mu ngi koy commencé, def na ko ci Karim Wade, ñëw na ko ci Khalifa Ababacar Sall, gis nañ ni mu def Barthélémy Dias. Ndaamal Kajoor moom du ñu tudd turam, kooku moom sans waay seeyal na ko ba mu seewi, moo ko booy boobu noonu jógee kër ma jëbal, xam nga ñooñu moom mooy loolu, ay doomu raam dëgg lañu. Waaye nag luñ munti wax ba munti koo wax moom mooy que ne patriote yi fii ngeen ko jàpp foofu la, parce que nag nañu utiliser suñu xela. Macky Sall dafay lancer lu ñuy wax une pierre deux coups. Ñaar, mu ngi xool nu mu def pour tëj Sonko, sacrifier ko, waaye mu ngi xool tamit ndax su forcé troisième mandat ndax patriote yi dinañ ko répondre sur le terrain wala déet. Mu ngi xool fu seen doole toll. Kon nag amul lenn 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 li nga xamante ni rek da ngeen ko war a mun a may. Fu bu dara sedd na mel ni cin guy bax, fu bu dara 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 sedd Sénégal ak li ko wër. Ñu nekk Dakar nañu yëngal Dakar, ñu nekk Thiès, Saint-Louis ak foo munti nekk ba ci village bu gën a ndaw, loo fa mun a yëngal na nga ko fa yëngal. Fu patriote yi nekk rek nañu rassemblé wu, dajaloo, boole suñu doole, lépp lu leen jaral ñoom ñu nekk ci kujje nguur gi rek ñu nañu ko jaral. Parce que franchement dafa ñaaw, parce que Afrique président yi dañoo bëgg a jël rek, boo nekkee opposant rek si opposition bi rek du moins gars yi moom dañ dootoo am droit dem supermarché, dootoo am droit wuy téléphone, dootoo am droit def nangam ak nangam, loo bëgg di def rek ñu bëgg la sacrifier, jël ay agent secret ñun lu nekk, caméra yeeg lépp ñu branché ko ci yow. Boo sëqatee sax ñu ne diw démb bu mu demee fii nii si dëj ba dafa sëqat, boo demee ci ngénte ga ñu ne diw bu mu demee ci ngénte ga, boo demee si massage ñu ne bu mu demee, boo demee ndugg ji ñu ne bu mu demee ndugg ji. Kon nag dafa doy. Et seul le combat mooy ñuy libérer. Combat rek jàkkaarloo nguur gi dong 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 mooy tax ñu am suñu liberté. Te nii ñu ko defee démb nag noonu lañu koy continuer di koy def saa su nekk. Waaye yow Adja Astou Sarr, xaw ma noo munti tudd, bugguñu sax xam sa tur, waaye na nga jàpp nag lii di xew Sénégal moom yow kese la. Gis nga suñu yaay booy bii nii bu nekkee di jooy tey ji nii, xam nga yow la. Waaw, kii nii tey bu nekkee di jooy nii, lu ko dal nii sa jëmm ji la yow, du keneen nag ku dul yow. Waaw, parce que yow yaa waral lii nii, parce que 40 millions moo la jaral tey ji nii ñii nii nii nekk fii nii di jooy. Waaw, parce que kii nii moom moo yor njabootam, mooy fayal boppam luwaas, moom mooy dundal ay njabootam. Tey sacrifier nga ko ndax lan? Pour nga sacrifier benn nit 40 millions yu ñu la fay. Waaw, gis nga kii sëgg di jooy tey rongoñam yow yaa ko tuur, yow xale bu jigéen. Tey Sénégal yëpp tuur nga seeni rongoñ, adduna bi yëpp. Waaw, adduna bi yëpp nag fii kuñ fi munti làkk sa kër rek wala lu munti xew rek bu leen ko jiiñ kenn, benn nit dong lañ koy jiiñ, muy Adja Astou Sarr moom noonu nga xam ne moom moo dajale ay fenam, xam nga fabrique ko fen yoo xam te ni da ngeen danga see njëkkee ne dafa la doon maase ba yàgg di lay laaj di lay sàkku, nga demaat ne sàkku yi sax dafa répété la, maanaam saa yu ñëwee mu ngi ko fay def, day indaale fetal ak ñoom seen. Mais dafa am fen yoo xam ne sax boo koy fen sax nga jéem koo rafetal ba fen yi rafet, mais ngay fen fen yi nga xamante ni kenn xamut gauche la wala droite la. Ñu koy déglu sax boo amee xel dëgg-dëgg, boo dégloo affaire yi di nga xam ne lii ñuy wax ay affaires yi nga xamante ni dañ koo sos di koy fabriquer, di koy togg, di koy togg ba muy egsi fii nii. Malgré nag lu ñuy wax rek, lu dul dëgg lu nekk du yàgg, lu dul dëgg lu nekk du yàgg. Waaw, parce que jéem ngeen koo tabax, tabax ngeen ko, xool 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 nu ngeen ko defee ba sonn, xamoo leen fu ngeen koy jaarale. Fu mu ne nii ngeen ne mbirum viol la quoi. Président Macky Sall nag li nga bëgg xam nañ ko de, Accuser Sonko de viol, après yóbbu ko tribunal, nga tëj ko pour 5 ans. Ñu ngi 2021. Boo ko tëjee sa, boo ko àttee fu mu ne nii, procès bi durée de 2021 ba fin 2022 peut-être nga ne nga joxe kii verdict bi. Boo waree nga tëj ko 5 ans, parce que minimum 5 ans, 2024 nga éliminer ko. Non, le président Macky Sall, loolu duñ ko nangu, duñ ko sax seetaan, duñ seetaan ngay sacrifier Sénégal. Waaw, duñu ko seetaan. Ñi ñëpp yow yaa leen sacrifier. Waaw, ñi ñëpp yow yaa leen sacrifier. Waaw, ñii ñëpp nag. Waaw, yaa ngi dégg de, ñi ñëpp tey jii yow yaa leen sacrifier. Ndax lan? Sa bëgg-bëgg. Ndax lan? Bëgg a instaurer dictature suñu réew. Ndax lan? Bugg ñu noot, bugg ñu takk bu mu jaam gi. Kooku la président Macky Sall, ñun duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Waaw, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Gis nga kii lu mu ko jaral nii.
Bu ko kenn yóbbu.
Wallahi kenn du ko yóbbu. Frère, foo munti nekk na nga dal. Nga xam ne président Sonko moom tëj nañ ko, mooy tëj nañ Sénégalais yëpp. Sacrifié nañ ko, mooy sacrifié nañ Sénégalais yëpp. Te loolu képp kuy patriote du ko nangu. Ba su dee nag bu jotee ku dund doo gor. Le président Macky Sall, il est temps nag nga revenir, parce que rien n'est trop tard. Li ngeen di yàqoon nii mun ngeen koo réparer waat. Maire yi ngeen jël troxal leen, mun ngeen koo réparer waat. Jeunesse yi ngeen bëgg a jël sacrifier leen, Sénégal bu nga jël bu ko sacrifier, mun nga koo réparer waat. Waaw, nit kay yow bu nekkee li ngay def wóolu nga sa bopp, wóolu nga sa bilan, wóolu nga sa liggéey, mais jarul sacrifier nit ñi. Présenter sa bilan, wane li nga liggéey, demal nga jongante. Bu la Sénégal yi wóoluwaatee ba jox la réew mi, nga xam ne Sénégal yi ñoo la wóoluwaat jox la réew mi. Bu la Sénégal yi wóoluwut, dënkuñu la réew mi, mais nga ànd ak sa ngor nga dem. Nga xam ne liggéeyoo, sa cuune moo waral Sénégalais yi beddi la, sa ñàkk mën moo tax Sénégalais yi suur ci yow. Réew mi du diggante Sall ak Faye. Yow sa rakk a ngi nii sàcc suñuy xaalis, fàttewuñu ko barki Dembo Njaay, nit ñi waxuñu dara. Sa teer baa ngi nii, buñ ko waxee boobaak léegi dee na, amatul benn njëriñ. Président Macky Sall, ça suffit, dafa doy. Yow ak say ñooñ dafa doy sëkk. Gis nga président Ousmane Sonko wala ak Khalifa Babacar Sall wala Barthélémy Dias wala Guy Marius, waaye kenn du ba nangooti nga leen di sacrifier. Ñii kenn du nangu nga leen di sacrifier. Waaw, yow kay àndal ak say ñaari cogg yooyu noonu, gone gi sekk ak gone gi la la jëlee kër ma jëbal, du gone sax, astafurla, mag moomu nekk kër ma jëbal lañ bëgg a wax. Waaw, ak ndaamal kajoor li, ñooñ moom mun nga leen jël rek ñu nekk sa cogg, di lay maral say tànk, di lay busal say tànk. Waaw, ak ñi nga xamante ni ñoom am jar na leen lu nekk, ñu mel ni doomu raam ji nii nga xam ne tey jii nii moo nekk di taal Sénégal, lu mel ni doomu xaj gii nii nga xam ne yàq na turi famille am, yàq na deru jigéen ñépp, imbécile bu de dernière catégorie. Tey jii ñu ne nga ne dañ la proposer ay 15 millions ba 40 millions moo tax ngay fabriquer say fen di teg. Waaw, nga xam ne nag léegi loolu rek la gars yi di xaar. Waaw, ñu ne diw violé nañ ko. Yow ku lay violé, yow nga xam ne yàq nga sa bopp bu yàgg-yàgg, yow ku la xool rek nga xam ne bokkoo ci xale yu ñuy bës yi meew di génni. Yow ku la xool rek nga xam ne caga ju mag nga. Waaw, ku xool ni ngay taxaw di photo ak ni ne xujj di def say bët, nga xam ne caga ju mag nga. Gars yi dem leen xooli photom, barki démb lañ ma envoyé photom, attends ma génnewaat ko. Ngeen xam ne imbécile bu mag a mag mag la. Waaw, xool leen rek nu mu taxawee pour def ko photo. Xool leen ñaari façon photo yi nga xamante ni moom la nit ñi jot a génnee wone ko. Xam nga ne du photo bi nga xamante ni xale bu xamul dara la de. Waaw, yow xam nga ne góor ñi yàgg nañ di lay war di wàcc, góor ñi yàgg nañ di lay war di wàcc, te loolu ñun ñoo ko wax te ñoo si jël suñu responsabilité ba mu mot sëkk. Waaw, yow ku miin góor nga, moo tax nga sañ a def li nga def, taxaw nag ne xujju Jàkkaarloog askan bi. Waaw, li nga def dafa ruslu, dafa ñaaw sax. Waaye nag merci beaucoup bi nga xamante ni am na yeneen jigéen ñu mel nii. Gisaguma sa photo yi parce que sa photo dama koy supprimer. Waaye nag merci beaucoup bi nga xamante ni Sénégal am nañ jigéen ñu mel nii, ñii nga xamante ni ñoom am nañ dignité, am nañ lu ñuy bañ, am nañ lu ñuy rus ñoom. Ndokk Yàlla bi nga xamante ni Sénégal, Yàlla suñu Borom jox nañu yeneen ni jigéen ñi nga xamante ni tax na tey ji ni valeur jigéen nit mënut koo gàkkal. Waaye genre gu mel ni yow ay doomiraam de dernière catégorie nga. Genre gu mel ni yow la président Macky Sall di utiliser. Waaye président Macky Sall bu nekkee day jiiñ Sonko ay massage, di koy jiiñ ay viol, moom na jëli ju doomam ji nekk Tamba. Mais nit ñi xam nañ de. Yow moomu nekk Tamba, xale bu jigéen bi nga am Tamba, demal jëli ji ko. Wala dangaa ragal Marème Faye Sall? Demal jëli ji sa doom bi. May wax Ahmed Khalifa Niass naan ku tëjoog jigéen ci biir néeg dañ la war a rey. Xanaa koon démb bi ngay wax ne mbirum rangu bi bu mu defee lu muy def nga ne biir néeg yoonu Yàlla suñ Borom nekku si. Yow ban téere nga jànge? Tey nga wax lii, suba nga wax lële. Yow daal fu mu la arrangé rek nga wax. Waaw, wala soit da ngay dem ci rangu moo tax nga bugg a rafetal foofu ba mu rafet, ñeneen ñi moom nga bugg leen rey. Ah, xam naa si leen de, bu nekkee ku tëjoog jigéen rek ñu rey ko wala ñu jàm ko ay xeer, yaakaar naa yow mu ko wax si yow la ñuy njëkkee. Suñu paree ci yow jëm si sa président, ndax xam naa ñuy tëjoog jigéen ñu bari nañ te duñ seen soxna, duñ seen tus. Seet leen li ngeen di waxaat, te li ngeen di waxaat ngeen ragal si Yàlla. De leen di seet li ngeen di wax, te lu ngeen di wax ngeen si ragal Yàlla. Ngeen xam ne bés mu ngi ñëw, lu ngeen di wax yépp di ngeen ko layowaat. Waaw, ñu ngi remercier nag encore une fois Barthélémy Dias ak Khalifa Babacar Sall, ñii ñi nga xamante ni ñoom Sénégal moo leen ñor. Barthélémy Dias, Khalifa Babacar Sall, Guy Marius Sagna ak ñépp ñi nga xamante nii rek ay patriotes lañ, Sénégal moo leen ñor, intérêt Sénégal rek. Waaw, parce que ku mel ne Khalifa Babacar Sall bu pees taxawee ne day sacrifier Sénégalais yi, sacrifier parti bi, dafa taxaw lànk. Loolu lañuy soxla, loolu lañu soxla si njiit. Nit ki mun nga koo jàppale ba mu falu, waaye nag su paree pare nga ci. Waaw, li nga gëm gëm ko. Adja Astou Sarr, yaay doomu raam dëgg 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 dëgg. Waaw, yow ak ñu la fay xaalis ay doomu raam ngeen, Sénégal soxlawuñ leen. Merci beaucoup Assane Diouf, gis nañ la aussi nga génn. Munoon nga wax ne barki démb nga génni da ngay dem dallu ji, mais bu nga gisee ne Sénégal daf la soxla, Sénégal moo la ñor, da nga jóg taxaw. Waaye doomu raam yu mel ni maam ngóor moom ñu nga tëdd fu mu ne nii di seet luñ mun a wax. Waaye kooku doomu raam de dernière catégorie la, comme échec na ci musique bi, mu ngi xool nu mu def pour réussir feneen, waaye foofu ngay gën a échecee ndeyam. Waaw, jërëjëf, jërëjëf le président Ousmane Sonko, vive les patriotes.